Asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi ñëwoon Petit Mbao, kër Pa Dramé, papay Assane Dramé, fi nga xamante si nii fi la ñuy ñaanale détenu politique yi. Tey nag ñu ngi toog taxaw ak suñu maman bi nga xam ne mooy yaayi Pape Ablaye Touré, jàmbaar jooju nga xamante si nii moom la fi wuyu Samba Boy kidnappé woon, dóor ko ba damm ko, tooñ ko, pare yóbbu ko kaso. Sunu yaay jaa ngi nii, tey la gën a am engagement, tey la gën a ànd ak détermination. Yaay booy, jàmbaar dëgg nga jur, jàmbaar dëgg koo xamante si nii du daw, du reculer, du dellu ginnaaw, te li mu nekk mooy dëgg, ndax day xeexal Sénégal, te xeexal Sénégal ci jaamu Yàlla la bokk. Te Pape Ablaye Touré ci loolu la nekkoon. Kon suñu yaay nii ñu teewlu ko tey, dafa ñëwoon ci collectif ñi nga xamante si nii ñooy ñaanal détenu politique yi. Kon yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la ñaanal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu wër. Tey dañu ñëwoon fii ci kër Pa Dramé pour wàcce kaamil pour les parents des détenus des politiques. Wàcce kaamil bi kër Pa Dramé lañ ko def, moo tax ñun ñëpp tey parents détenus politique yëpp ñu ñëw tey pour def ñaan bi. Yàlla dogal na def wàcce nañ kaamil, def nañ ay saraxu laax jox ko nit ñi. Léegi nag des na ay yeneen i jotaay yoo xamante ne moom lañ ko war a def ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi. Maa ngi ñaanal Yàlla détenu politique yëpp, Yàlla na leen Yàlla génn ci fañ ne, rawatina Pape Abdoulaye Touré, ndax moom Pape Abdoulaye Touré boobu ba léegi sax dafa waroon a jàngi, mënu fexe ba jàngi, mi ngi ci biir kaso bi ba léegi, kenn bàyyi ko. Loolu yëpp ñu ngi koy naqarlu, di ci lancer appel ñëpp, ndax Sénégal bi ñun ñëpp a ko bokk te lu ñaaw xaju fi. Waaw, kuy défendre réewam nag, lii du méritam, ay kaso nii du méritam, ñu ko war a bàyyi mu dem jàngi, parce que am na lu bëri lu ko waroon a xaar ci kanam. Moo tax ñu ñaan Yàlla rek, ñaan gi ñu fi def tey, Yàlla na ko Yàlla nangu ba détenu politique bi yépp ñu bàyyi leen ci jàmm ak salaam, ñu dem delluwaat ci seen.
Amiin, amiin. Jërëjëf maman, dégg ngeen ni mu ko ñaane. Te loolu luy tax ñu gën leen a bàyyi, bokk na ci ngeen jëli seen carte électeur yi ba le 25 février, li ñu war a def ñu def ko. Après passation de service, ñu ubbi Rëbës, ubbi kaso yi ci Sénégal, ñoom ñëpp ñu génn, parce que dañ leen a tooñ. Jóob tey.